فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Leur concept et leur méthode de traitement. Ki ñu war a àndal moo ñu ko defal nekk Oustaz Imam Assane Diouf, ki mu war a feggool jotaay bi nekk Serigne Cheikhouna Ndiaye. Di leen bàyyiloo xel ne waxtaan yi mën ngeen koy topp ci réseaux sociaux yi, ci chaîne YouTube yi. Daara Kamil TV mi ngi koy jàlle en direct, Touba Vision, Touba Production, Rafa TV, Siwal TV, As-Samadiyya, Académie Minan, Bichri TV, Rewmi TV, Isbu Rahman TV, Saxum Touba, Belel TV, Xamle TV, Bawal TV. Kon day mel ni waxtaan wi yaatu na lool ci réseaux sociaux yi, mën ngeen koy bàyyi xel foofu. Ba tey tamit télévision yi ñu ngi koy jàllale en direct, en même temps dañ koy rediffuser. Men Touba TV da koy teg, Al Mouridiya ak Rewmi TV. Ba tey rajo yi tamit kenn demul ñu des, ñu ngi koy jàllale tamit en même temps, muy rajo Assalaamy FM, RTS Touba Mbacké, RFM Mbacké, Walfadjri FM, Keñer FM, Touba Mbacké FM ak UCAB FM. Di leen sant bu baax a baax ci jàlle gi ak ci yaatal bi. Mu mel tamit waa bitim réew tamit ñu ngi koy bàyyi xel ci réseaux sociaux yi ma wax, ñu ngi koy bàyyi xel ndax ñu ngi wane ne ñu ngi koy topp saa su nekk. Di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci maktabatu Cheikhoul Khadim Daara Kamil. Di njëkkanteeg waxtu wi rek di jox Serigne Cheikhouna Ndiaye kàddu gi mu commencé liggéey bi. Serigne Cheikhouna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الجمع العظيم ويا أيها الحضور الكريم، نحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة. كما دأبت مكتب الشيخ الخديم بأن تقدم لكم محاضرات متنوعة خصوصا في شهر رمضان، فها هي عادة اليوم لتقدم لكم من جديد موضوعا مهما لا يقل أهمية عن سوابقه. وهذا الموضوع حول أمراض القلوب، مفهومها وطرق علاجها. ولقد قسم المحاضر الموضوع إلى ثلاثة أقسام رئيسية. أولا سوف يقدم لنا مقدمة كمدخل عام للموضوع، وكذلك يأتي بقسم آخر يتناول مفهومها، ثم بقسم آخر أيضا يتناول علاجها، ويختم بالتوصيات. ولكن قبل البداية دعونا نرحب بإخوتنا من مصر أم الدنيا ومهد الحضارة، وفي مقدمتهم الشيخ أحمد حسن أحمد والشيخ أحمد علي محمد ومحمد إبراهيم مصطفى. وكذلك نرحب بإخوتنا التلاميذ الموجودين في القاعة، ونخصص ترحيبا آخر لإخوتنا المصريين ونشكرهم على الجهود المبذولة في سبيل خدمة الدين والدعوة الإسلامية، ونقول لهم يا مرحبا بكم أوان طلعتكم يا عارفين من أين توكل الكتف. فمرحبا قولها باللفظ متحد لكنها باختلاف الناس تختلف. مرحبا بكم من جديد. إذن لا نطيل عليكم أكثر، سوف نعطي الكلمة للمحاضر وهو شيخ حسن جوف، الإمام حسن جوف، وهو غني عن التعريف، وكما يقال توضيح الواضحات من الفاضحات، لا نتورط بالتقديم له، إنه غني عن التعريف.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi tedd ba alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam, di leen ziar bu baax a baax ci weeru tedd yi, comme niñ ko baaxoo dafee ci Daara Kaamil. Mu nekk daara joo xam ne bi mu sampoo ba léegi ci luy tasaare xam-xam ci la jëm ak luy tasaare njàngalem sëriñ bi. Mu baaxoo amal ay jotaay xam-xam, waaye tamit ay activités yoo xam ne day jëm ci xam-xam, rawatina ci weeru koor wi. Tey jii nag mu ñëwaat indilaan ñu beneen thème boo xam ni mi jëm ci li ñu tudde amrad qulub, muy tawat yi nga xam ni xol da koy tawat. Xam ngeen ni yaram di tawatee noonu la xol di tawatee, waaye nag tawatu xol moo gën a bon tawati yaram, ndax nit yarama mën naa tawat, ab xolam sell ca du ko wàññi dara, bu demoon bu génn àdduna sax day dem aljana. Waaye saa yoo xamee ne aw yaramam wér na ci ab xolam tawat, loolu du tax mucc. Kon doomu aadama li ci ëpp solo ci moom mooy ab xolam. Xol nag kon duñ war a yittewoo la, di war a xam feebar yi nga xam ne moo koy gaar, waaye di war a xam nan lañ koy faje. Kon tey al imam Hassan Diouf ci loolu la ñuy ñëwal incha allah, muy feebar yi nga xam ne mooy dal xol. Waaye dana séddale mawdu bi muy thème bi ci ñetti xaaj. Ci njëlbeen dañuy defal benn introduction boo xam ne moo jëm ci lan mooy feebari xol yi. Naka noonu tamit danañu wax thème bi ban importance la am bañ war ko war a waxtaane. Bu ci jógee tamit dañuy wax déggin bi, bu ñu waxee feebar xol lan lañ ciy déggee. Bu loolu lépp jàllee bañ xam feebari xol mooy lan, dana ñëw ci ñun ak ñun méthode yi nga xam ne ci lañ ko war a jaar, ci lañ ko war a saafara, ci lañ war a jaar ba saafara ko. Méthode yooyu nag day seetlu ko ci ñaar xaaj. Am na ci ay méthode yoo xam ni dafa généralisé, nga xam ne day yaatal lool, waaye am na ci ay méthode yoo xam ni dafa xaw a spécial. Bu loolu lépp jàllee nag ci mujjantal gi dana ñëw ak ñun ci ay ndénkaane yoo xam ne danañu ko dénk. Al imam Hassan Diouf nag mboolem koo xam ne yaa ngi yëngu ci xam-xam, rawatina fii ci Touba, moom xam nga ko, xam nga ab yëngoom, te xam nga ni yëngoom gépp lu ko jëmale ci xam-xam ak lu koy tasaare. Képp kuy yëngu ci tool bi kon ràññee nga ko, waaye tamit ràññee nga jàmbaar gi nga xam ne jàmbaar la ko ci, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci Al Azhar. Kon du jaral ñu koy ñuy guddal ci xamle gi, dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek jox ko, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiq bu mboolem li mu bëgg a leeral mu leeral ko nu mu gën a muccee ayib. Ya Cheikh, tafaddal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Ayuha al ixwatu almuminuun, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuxayi jami alxaadirin wa nuxassisu bizikr albi'satu alazhariya kama qaala al ax, barakallahu fikum. Wasmahu ayuha al ixwatu al aizza asaadatu almisriyin an ulqiya hadihi almuxaadara bi lugatina almaxalliya li muqtada alxaal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare. Sëriñ Cheikhouna Ndiaye di leen nuyu baax, di la ziare, di jël sama nuyoo bi rek di ko teg ci sa nuyoo bi, di nuyu mboolem rek kilifa yi, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér, ak kilifa yi kii di sëñ Moustapha ak ñi muy liggéeyloo yépp, ñoom sëñ Bassirou ak du mu tudd, ak mboolem ñu koy jàppale te yéen ñi ngeen bokk ci. Di ndokkeel itam ñëpp ci weer wu tedd wi, weer wu barke wi, di ñaan Yàlla nangul ñu jaamu yi ñu fi jaamu, te it mboolem juum guñ ci juum rek mu jéggal nu ko. Yërmande ji ci wàcc ak mbaax gi ci wàcc ak barke bi, Yàlla nañ ci kenn bañ a ëppale. Lii itam bokk ci li nga xam ne maktaba du ko jël maktaba bi ngir li ci dundale weeru koor bi, muy lu am solo, di loo xam ne lu ama am solo la ci dëkk bi, ndax fuy def lii maktaba bi moo ci gën a yell, Ndax day barabu xam-xam, di barabu téere, te téere ku ko wax wax xam-xam. Ñu santoonu nag waxtaan woo xam ne waxtaan wu am solo la, wala boog thème bi am na solo. Xaw ma waxtaan wi dana am solom déet, waaye thème bi moom bu am solo la, mooy amradul qulub, mooy lan ak nuñ koy faje. Dañoo seetlu ne ñu baree baree bari ci nit ñi day mel ni wér-gu-yaram ñun ñëpp sax te lu war la, dañ ko ittewoo lool, gën ko ittewoo lépp. Ñaata hôpital lañ tabax, ñaata médecin ñoo fay liggéey, ñaata ñaata ñaata, lu baree bari la. Te loolu yaram la, te nit ki dafa composé woo xel, composé woo xol ak yaram. Ñu gis ne bu dee yaram moom tabarakallahu lu koy dundal ak lu koy sàmm ak li ci aju lépp, waanaka loolu xam naa desul gannaaw bu baax. Bu dee xel itam, ñaata école lañ tabax, ñaata jàngalekat, loolu day dundal xel. Waaye bu dee xol nag, dañoo gis ne manquement bi foofu la féete. Ñu gis ne kon waxtaan wu demee noonu waris naa xam ne ni yaram di wére ak di leen saay mu wére di, noonu nii la xol di wére, yenn saay mu wére di wala sax mu am ak wére di. Ñu baree bari sàggan ci ba duñ yëg ne sax war nañoo faj seen xol. Musiba ba gën a mag nag, ñu jàpp ne sax feebaroo. Maanaam bu fekkee nit ki dafa yëg ne daa feebar sax, xëy na dana tax mu wuti lu ko faj. Waaye nit ki feebar te yëgul ne daa feebar, kooku balaa bu mag a mag la. Mën nañoo dem nag ba feebar bi ci xol bi, comme niñ ko xamee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko daal ne xol day mel ni buur ci cër yi. Bu xasee nu mel rek, noonu la xol bay mel, noonu la cër yi mel. Wala boog ku bëgg a defar sa yaram, da ngay defar sa xol. Waxoon ne am na benn dokk bu nekk ci nit, su baaxee lépp baax, waaye su baaxul dara du baax. Loolaay xol. Kon xol, yaakaar naa ne loolu rek doy na sëkk. Buñ ko defarut mën a àgg ci nit ki, buñ ko dee waar dootu yëg ak waare. Xol buñ ko fajul mën naa àgg foo xam ne ku koy waar dootu dégg ak waare, dootul am xalaawatul imaan. Te suñ boroom subhaanahu wa taala dem na ba ŋàññ ñi nga xam ne seen xol yi dafa gumba. Gumba de bu dee bët amut solo, yàlla na ci yàlla musal, waaye gumba xol moo ko gën a garaaw, te moom la lislaam ŋàññ, alquran ŋàññ: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Xëy nit ki bu fekkee bëtam du gis te xolam di gis, kooku ab nattu la, waaye bu ëllëgee dana ci mën a génn. Waaye ki nga xam ne xolam daa gumba nag moom maari day taale. Kon xol bu feebar, suñ boroom ŋàññ na ko ci alquran ay yoon: fa tara allazina fi qulubihim maradun yusaari'una fihim. Waaw, saa boo gisee ñi nga xam seen xol daa feebar rek, ñu koy daal di xam. Fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi maradun. Kon xol bu feebar, alquran tudd na ko bu baax a baax. Kalla barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Xol day muuru ba nga xam ne dootul mën a dégg ak waar, ba àgg ci sawaa'un anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Koo xam ne boo ko dee waar, boo waaree dalaana du loo ko mën a waare du ko dégg. Ah, xol bi nag bu tawatee ba imaan dugg ci, gëm yàlla gi neex ci nit du neex ci moom, jëf ju baax baaxut ci, neexut ci moom, loolu mën naa am sax day dema dem ba jeexital ci cër yi, comme ni ñu ko waxee, dootu mën a topp yàlla. Kon loolu di lu itteel loo xam ne waroon nañu wax ne kon thème la boo xam ne lu war di waxtaane la, ndax solo soosu mu nga xam ne am na ko, nit ki jéem a nemme ko xolam. Te xam nga sëñ bi yonent yàlla nee na alaaxira la fay jëriñ nit, yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. Alaaxira dara du fa jëriñ nit, doom yu bare ak alal ju bari du fa jëriñ nit. Lu fay jëriñ nit mooy ku indi xol bu set, xol bu set ci shirk, ñàkk bokkaale sa borom, tawxiid ju mat sëkk, xol bu set ci mboolem afaati des ci ñëw, xol bu set. Gis nañ ni itam am ñoo xam ne danañ dugg àjjana sax, wala ñu dugg àjjana dañuy raxas seen xol.
Yaakaar naa nag ci ni ma ko gisee, Yàlla raxasal la sa xol ci àdduna moo gën nga dem balaa nga dugg àjjana ñu ber la, opéré la, raxas la. Wa nazaxna ma fi sudurihim, loolu mu ngi ci alquranul karim. Feebari xol yi nag am na ci loo xam ne ay lënt lënt la yu nekk ci xol. Moom man am na xeet yu bari, lu mel ni naafiq ci feebar yi la bokk. Mooy di feeñal ngëm Yàlla di nëbb ak kufru, moo ci gën a kawe. Ñu koy tudde nifaaq i'tiqaadi, pas-pas. Kooku moom Yàlla ci Yàlla musal. Waaye am na boo xam ne xëy na àggul foofu, mooy koo xam ne day jëf-jëfi naafiq, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Loolu xëy na àggul foofu, waaye itam jikkooy naafiq la. Am na itam duñ sikki sàkk koo xam ne dalagut, maanaam suñ toll nii ñu bari ci jullit ñi, koo ci bett ne ko gëm nga Yàlla, ne ko Yàlla mi nga gëm di ko jullit ñi mooy kan, mën naa sikki sàkk. Kon kooku dese na yaqin ci lu bare bare bare. Loolu sikki sàkk kooku ci feebar xol la bokk, loo xam ne ñàkk am lu leer yaqin moo tax dëgërgut ci xolam, mooy imaan dëgërgut ci xolam. Am na yeneen mbir yoo xam ne xëy na ci dugaat. Am nag xeeti feebar yoo xam ne bànneex moo ci yóbbu nit, du problème xol bi, maanaam daa gëmut, waaye bànneex ci xol bi moo ci yóbbu nit. Lu mel ni rek bëgg njiit des na ci ñëwaat, ak bëgg àdduna, ak lu mel ni bëgg nit ki nekk ci musiba, yooyu yëpp des na ci ñëwaat. Mu ñu mel ni nag li ñu gis ci bi ñu koy jàngat ci li sëriñ bi indi ci wàllum xol yu feebar, li ma lim fii rek mat na 18 jàngoro ci yoo xam ne doon naa ko jéem a xool. Masalan bu fekkoon ne dañ ne feebar yi am ci Sénégal mat na 20 jàngoro, kooku bu doon ci yaram yaakaar naa ne ñëppay tiit. Waaye lu ëpp 18 jàngoro yoo xam ne day dal xol te ñu war koo faj, war koo gëstu ba xam ko, kooku lu doy waar la loo xam ne tey jaroon na ñu ubbil ko ay daara. Te bu njëkk daana am daara tarbiya, bokk na ci li ko daan waral mooy xeeti feebar yii lañ daan faj. Waaw, xëy na bu ñëwee ci biir waxtaan wi danañ ko leeral. Rëy des na ci ñëw, ci feebar yi la bokk. Liñ tuddee aaw, ndéggtal, njistal, kiñaan, bañ nit te defu la dara, bëgg fitna, riche, mais tricher, di wane lu nekkul ci yow, dégg nga, di wane baaxu kaw te baaxu ci biir, koo xam ne it daraja rek lay wër, ak koo xam ne nit ñi la ragal ak yaakaar leen, koo xam ne it du wakkilu, maanaam du tawakkul, li ñu tuddee tawakkul, ak bëgg ku ko tagg te ku ko tagg mu ku ko jaay mu jayaxu. Xam nga, waaw, bëgg ku ko jaay te ku ko jaay mu jayaxu, bañ ku ko ŋàññi, ñaaw njort, maanaa sàggan, bëgg nooflaay, dégg nga, koo xam ne du gis ayibi boppam te di topp ci ayibi nit ñi, koo xam ne daal gisut ay ayibam, dégg nga, bëgg àdduna, ak koo xam ne dana def lu baax sax waaye lu mu def ci lu baax wax ko, ak koo xam ne gaaw a mer lool aku tàngoor ak yàkkamti. Loolu lépp di ay feebar yoo xam ne ci feebaru xol la. Liñ ciy wax li ci ëpp ci li ñuy dellu mooy lu mel ni Masaalikul Jinaan, nga xam ne sëñ bi ay razail la ko tudde, di ay bàkkaar yu mag, di ay bàkkaar razail, ay bon bon. Am yoo xam ne yu feeñ la, yi feeñ xamees na ko mooy lu araam rek, loolu taxu ñoo jóg tey. Te yooyu boo ko ci seetloo lu mel ni jëw ci bàkkaar yi feeñ la bokk, rambaaj, wax lu du dëgg ak yu mel noonu. Yooyu fi ne nit ñi ku mel noonu ñaare moom lañ ëpp luñ koy dal ci kawam ak di ko naa diw daa mel nu baaxut. Waaye bu dee bàkkaar yii moom daanaka doo dégg ku wax dara ci moom, ndax daa biiru, te nag moo gën a garaaw, moo gën a garaaw, ndax sëñ bi nee na bu ëllëgee day soppeeku ay jaan ak i jiit ci bàmmeelam, moo gën a garaaw. Bàkkaar yi nga xam ne day bàkkaar yu biiru di amradul xulub, sëñ bi du ko tudde razailu lazi allati qad batunat, noonu la ko tuddee, bàkkaar yu biiru yi. Te Yàlla waxoon ne na ngeen bàyyi bàkkaar yu bàkkaar ci yi nekk ci kaw ak yi nekk ci biir. Mooy ayibi nit, ayubu nafs. Te ku ko tuubut, sëriñ bi nee na ñaaw mujj gu ñaaw mën naa sababoo ci bàkkaar yooyu. Kon yu garaaw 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 mujj gu ñaaw. Te yee sax xëy na nit mën na koo def, yëg ne mu ngi koy def mu tuub, mais yii nag li tax mu naqaree mucc toujours day dëppook nature doomi aadama. Li tax neexut a faj nit ki ñaare ki soxor wala ku iñaan ñaare du tudde ak iñaanam daa iñaan, du ko tudde loolu, leneen la koy tudde. Nit ñee koy jàppe ne daa iñaan, waaye moom du ko jàppe loolu, moo tax mu garaaw. Kon danañ ñëw ci nan lañuy def ba xam ku xam ku am feebar yooyu nan ngay def ba xam ko. Nee na wattu ko moo gën a yell, moo gën a yell. Nit ki li muy war a jëkke, te ñu ko tasawuf mu tasawifoon di waxe taxliya, fi ne nit ki balaa góorgóorlu bay jéem a wut jikko yu baax, daa war a fexe ba set ci jikko yu bon yi. Taxliya xabla taxliya. Waaw, nit ki buñ ko yar dañuy fexe fexe ba jikko yu ñaaw yi génn ci moom. Su jikko yu ñaaw yi génnee ci moom rek, jikko yu baax yi daal di placé wu. Dégg nga, taxliya ak taxliya ak tajalliya. Nit ki saabu ay jikko yu ñaaw génnee ci moom, jikko yu baax daal di placé wu. Te bu jikko yu placé wu rek, daanaka Yàlla may ko ay may yu amut ab ab. Nee na yu baree baree bari la, te sabab yi mu ngi dellu rek ci nit ci boppam, nafs doomi aadama moo bindoo maanaam bañ jaamu Yàlla. Loolu Yàllaa ko binde doomi aadama, dégg nga. Kon afaat yi wala bàkkaar yi li koy waral ci doomi aadama lay dellu si, ndax suñ boroom daa bi ni mu bind doomi aadama dafa bañ ak jaamu Yàlla. Fi ne boo toppee sa bakkan doo jaamu, dégg nga. Waaye soo góorgóorloo ba jaamu, seytaan itam di duggaale ci biir. Soo góorgóorloo ba jaamu, tey ji boo dee julli wala fajar, mu jël fajar heure boobu, ah ñu noddu foofu, boo toppee sa bakkan rek, bakkan nangu la jóg. Waaw, loolu da ngaa dema dema dem bam weesu yooyu yëpp. Xam ngeen jaamu Yàlla commencement bi day diis, di diis, di woyof, di woyof, di woyof ba ci yàgg muy neex, waaye commencement bi moom day diis. Kon tàggat sa bopp ci commencement bi mooy bakkan dafa bañ ak jaamu Yàlla gu Yàlla nangu laa wax, jaamu Yàlla, dégg nga, jaamu Yàlla dëgg bakkan da koy bañ, soo ko forcé wul rek du ko nangu. Soo góorgóorloo ba jëf, mu amaat beneen pàkk bu nekk ci diggan ci kanam, mooy mu bëgg nga wane ko, ngistal la dugg. Kon loolu tam bëgg-bëgg doomu aadama la. Doomu aadama bëggul soo xeexut ak sa bakkan, sooy joxe sarax il faut sa bakkan bëgg nga joxe ko ci nit ñi, nit ñu xam ne yow dangaa tabe. Loolu moom waaw. Soo sa muccee nga xam ne fexe ngaa fexe ba nëbb ko ba joxe ko, mu ñëwaat ci beneen pexe, seytaane da ciy duggaale, mooy naw loola ko, te bu boo ko nawee mu yàqu. Kon nit ki li muy jëkk foofu rek mooy tàggat boppam ba nangoo jaamu Yàlla, waaye tàggat boppam bay sellal, te bu ko sellale ba noppi itam fàtte ko, lépp dañ ci ñëwaat. Te sëñ bi wax ne kenn du àgg ci sa boroom te daggoo maanaam buum yooyu, ndax loolu daa tënk doomi aadama. Nit ki pour mu dox, ba doon suñ boroom aw yoon la, pour nga dox il faut nga dagg yooyu. Waaw. Sëñ bi it wax ne nit ki dafa war a ittewoo jéem a xam jàngoro yi ko dal. Nee na farata la, nit ku ne na jéem a xam daa tawati xol yi may wax, mu jéem a gëstu ba xam est-ce que yan tawat la ci am.
Su ko gëstoo ba noppi mu jëm ko dindi. Niñ koy xamee, nee na nga ànd ak ab sëriñ bu matub sëriñ. Ab sëriñ loolu moo ci gën a neex, moom moo ci gën a am solo. Nit ki bu feebari xol, sëriñ si dañ koy xam. Xam ngeen ne sëñ baa ngay wax ca xuqa naan yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Ab sëriñ bu matub sëriñ, nit ki ñëw ci moom bu ko naan jàkk rek wala su ko jëfloo dara rek daa di xam kii ban xeetu tawat la am. Dégg nga, kon mën na la caa dimbali yow ngir nga xam ne, wala sax mu ne yow dangaa diis lool, waaw, nga xëy bu ngi lay bëgg a yar, da lay def loo dara, xam lool na ne yow dangaa diis, dangaa rëy, dangaa mën a njissal, waaw. Nee na itam pour nga xam ko, ngay jaxasoog ay xarit, xarit yu dëggu laa wax. Xam ngeen ne waxoon na ixwaanun lahum himamun wa rufqatun lahum ixwaanun lahum himamun ma'al wafaa'i wa sidqin fil uxuwaati. Boo dee jaxasoog ay xarit yu mat xarit yu dëggu te ngeen bokk fu ngeen jëm, mbokki taalibe, ñooñu mën nañ laa wax say ayib. Ngal la nag buñ la ko waxee bul mer. Xam nga nit yenn saa yi mu jaxasoog ay xarit ñu ñoo xam dañoo dëgg, ñu ne kaay wax ko dëgg goo xam day wax xat, ndax dëgg du neex. Bu boobaa lañ lay wax xamal loolu. Su fekkee ne amoo sëriñ bu la yar, amoo xarit yu dëggu, xam ngeen ne waxoon ne alxaqu al axu xaqan wal qalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Mbokk yombut, xarit yombut. Kon nee na ngay jaxasoo, kuy jaxasoo des na la wax sa ayib. Xam ngeen sëriñ bi am na lu mu waxoon ne nit da ngay yaru, dañ lay yar, dañ lay yar ci daara. Suñ la yaru àdduna yar la, àdduna yar la nag jaxasoo koy moo lay yar. Nit am na koo xam ne kenn yaru ko ci daara, waaye jaxasoo na ba yaru. Ndax àdduna moom day da balaa laa jàngal yar bi day dal ba noppi. Dañ ne jàngal li ko wutalee yarub àdduna, àdduna bala maanaam école yi balaa lañ laa defal examen, dañ laa jàngal ba noppi defal la examen. Waaye bu dee àdduna moom dalay mbugal ba noppi, dalay examen ba noppi soog laa jox dars. Kon bi gën a woyof mooy nga dem nangoo ñu yar la fi ñu la war a yare. Waxoon na itam bu la àdduna yarut ala bàmmeel yar la, ndax Yàlla kenn du fa yóbbu ak yaradiku, ay tànn rek. Kon jaxasoo ay xarit ak jaxasoo nit ki ku la gën a mën a jaxasoo ñaare day dema dem ba yaru, ndax àddunaa ko yar. Wala ay noon, jaxasoo ay noon itam dana tax sa ay. Kon xam gi dafa jaadu, mooy nga jaxasoo ab sëriñ, di ànd ak sëriñ bu matub sëriñ, na ko sëriñ ba waxee rek, walazimu man la yazaalu abida li rabbihi ila hudahu qaida. Boo ànd ak sëriñ bu mel noonu, boo xam ne fu mu toll mu ngi jaamu Yàlla, la an yulazima muti'an la yamil fi zahirin wa batin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada. Sëriñ bu mel noonu soo jaxasoog moom dana la xamal sa ayib, te dana la dimbali ci nga tàqale ko moom. Bu dee saafara yi, lii saafara jàngoro yi yépp nag bil jumla li ñu doon wax léegi, sëñ bi leeral na ko, mooy ngay dellu ci sa borom subhanahu wa taala, ànd ak ragal ko, xam ne suñ borom nit mën naa, man góorgóorlu naa, jaxasoo naa, wax nañ ma samay ayib, maanaam diagnostiqué nañ ma ba xam ne man damaa tawat, am na feebar bu nekk ci man, damaa xaw a diis, damaa nangam, damaa nangam, muy lu metti. Léegi nag la may dimbali mooy ma xam ne man nan lay def ba mucc ci feebar bu naa dellu sama borom, nga delluwaat sa borom, ndax nan lay def suñu borom daal lii naqari, di ko ñaanal, di ko ñaan ak ragal xam ne moom mën na koo dindi. Waaye nga góorgóorlu itam jéem a dëggu ci jihaad ak sa bakkan, dëggu ci bakkan bii la bëgg a teg lii ak feebar yi moom danga ci dëggu bu baax a baax, di ko xiifloo. Xam ngeen ne gis ngeen koor jaamu Yàlla xiif la, di tax suñu borom di ko def la'allakum tattaquun. Dégg nga, nga xam ne tey képp koo xam ne génn nga ci koor gi ak Taqwa mel na ni am nga diplôme bi nga doon wut. Te taqwa xiif lañ jëfandikoo foofu ak mar, téye sa bopp ngir mën a defloo sa bakkan la nga ko bëgg a defloo. Bokk na ci li koy faj mooy foo tollu di moytandiku bànneexu bakkan ak di tuumaal sa bopp. Nit day daawa di tuumaal boppam saa su ne. Xam na ñun safaan bi lañuy def, ku ci ne fi ne yaa ngi tuumaal nit ñi waaye tuumaaloo sa bopp. Kenn ku da nga war saa su dara xewee nga tuumaal sa bopp ba xam yow est-ce que amoo jafe-jafe. Ak itam di moytandiku bànneex bu bari. Xam ngeen waxoon na ca naxju xasbuka minhu ma yuqimu sulba taqawiyan li kay tutiya rabba, aw ñam ak yooyu yëpp di wàllu bànneex bakkan. Dangay na nekk ci yow wasila ngir nga topp sa borom, waaye bu ko def ngir bànneexu. Waaw. Beneen bi mooy ngay yanu ay jaamu Yàlla yu bari, nangoo toggoo ay jaamu Yàlla yu bari, di jàng Alxuraan lu bari, di jàng xasida yu bari, di liggéey lu bari. Loolu dana tax day nooyal bakkan. Waaw. Beneen ba itam ngay nangoo ànd ak gaa yu baax yi. Bu la baax tëye àndal ak ñu baax, ku bon të àndal ak ñu bon. Ñaare nit ña muy àndal bu yàggee rek mu mel ni ñoom. Kooku itam dana tax nga mucc ci bàkkaar yi. Beneen ba nee na di lekk lu lew, di jëfandikoo lu lew, dana tax nit mu mucc ci feebar yooyu. Bu lekk lu lënt, bu lekk lu araam. Ndax sëñ bi nee na am na ko waxoon ne kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taqdu shaklahu. Loo lekk rek, boo lekkee lu araam def lu araam force. Waaye soo dee ànd ak ku baax faaw nga baax, soo dee ànd ak ku bon faaw nga bon. Nee na bokk na ci itam liy mucce mooy daw bàkkaar, daw luy waral bàkkaar. Waaw, fépp foo xam ne jàpp nga ne fii mën nga faa jëlee bàkkaar nga daw, kooku itam bokk na ci yi koy faj. Loolu mooy li nga xam ne soo ko dajalee mooy tax mooy faj kii yépp. Kon jox na la ordonnance boo xam ne mën naa am lépp lay faj. Mu ñëw nag ci lenn lu nekk tey feebar, di tudd feebar, di bind ordonnance. Maanaam dalay wax feebar bi, diagnostic ko mooy feebar bi mooy lii, lii moo koy faj. Sëñ bi bokkut ak ñi nga xam ne maanaam mënoon nañ laa wax ne kii daa bon, daa lii, daa lii, bàyyi la noonu doo kii, waaye déedéet, dalay wax xutuura bi mu am, mooy danger bi mu am, wax la nag li koy faj. Muy lu am solo ci am mbindam, masha Allahu taala, dañ koy seetlu bu baax a baax. Ba ci jiitu mooy rëy. Xam ngeen rëy di bàkkaar bu mag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ca wax, ku yor lu toll ni fepp la wax ci rëy doo dugg aljanna. Muy lu garaaw garaaw garaaw. Waaw, maanaam ku ko seetlu rek xam na lu rëy la. Rëy ku ci yor lu toll ni fepp doo dugg aljanna. Loolu yaakaar naa ne bon mënta weesu loolu. Te gis nga fi ne rëy bokkut ci, duñ ci yóbbu kenn police, kenn du ci xas kenn xas bu rëy, biirum biir la. Loolu tax mu garaaw. Te it mën naa doon feebar boo xam ne nit ki da koy mën na ko dundaale ba faatuwaale ko. Moo taxoon mu waxoon ca njàlbéen ga daan ne ku fi bàyyi tasawuf wala xaqiiqa ëllëg lay alku ci kanam suñu borom subhaanahu wa taala. Mooy fi ne nit bu fekkee dafa melut na mu war a mel, fi ne waa fiq ñoom ñoo koy àtte, ku naan àtte bi, ku jëw nangam a araam, ku def nangam. Waaye rëy foo ko gis ban tribunal lañ koy àtte? Wur tribunalu suñu borom subhaanahu wa taala. Kon loolu moo tax mu mat a bàyyi xel, mbirum biir la. Ah, léegi nag rëy dafa doy waar. Xam ngeen ni Iblis noon bu mag boobu moo ko alak. Rëy doo nga ko jàpp. Te gis ngeen ni mu jàmbaare woon, ni mu amee woon wàccuwaay ci borom. Nee na rëy day yàq diine moom, diine ci boppam la yàq. Yeneen yi nag jëf ji la yàq, waaye rëy moom daa garaaw, moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Mu ñëw ne rëy bokk na ca Kersa goo xam ne bokkut ak kersa ak diine. Xam nga dafa am kersa ak diine. Nit ki am na ci koo xam ne fii ne boo ko ne woon kaay ñëwal, wala nga yónni ko mu ne man duma, wala demal jàpp, wala nit ñi toog nii rek war a dem jàpp julli, mu ne dama am kersa di jaar ci nit ñi. Xam nga loolu rëy la, du rëy, du rëyu dara, rëy la waaye du kersa diine. Maanaam nit koo xam ne daal kersa la goo xam ne da ko bindoo, bokkut ak kersa gi ñu xam. Nee na rëy itam mooy bañ dëgg, gis dëgg nëbbu ko ak delloo ko ak xeebaate. Ñett yi, xeeb kenn rek rëy la. Maanaam xam ngeen ne am na ci boroom xam-xam ku Yàlla nattoo nattu bu rëy rëy, benn waaye di ko laaj ne ko demal demal joxal ma lii ka gën a bon ci dëkk bi. Dégg nga, muy wër rek ba mu gisee ab majnun mu ne ko yow mii lañuy wax. Waru woon a weesu boppam. Maanaam nit saa bu jàppee ni gën na kenn rek am na problème. Waaw, gis ngeen bu dee lii li miyaar bi nga xam ne mooy tax nit a gën ci xol la nekk, mooy taqwa, te suñu borom da koo nëbb ne ku fi ñëw naan bu ma kenn ñëw naa ma maa gën a ragal Yàlla nit ñi, déedéet, fala tuzakku anfusakum. Kon gis ngeen benn miyaar rek la jàpp ne ka gën ci yéen moo gën a ragal Yàlla ci yéen, te loolu ci xol la nekk te da koo nëbb. Kon gis ngeen ni mu sévère foofu. Kon rëy baalewu ko suñ borom nee na woon lu ne nit mën na koo def xëy na, waaye rëy moom képp ku xëccoog man ma sànni ko sawara te duma ko faale. Kon loolu moom Yàlla kafu ci réewu ci. Soo ko seetloo itam nit ñi baax ñi, ku la gën a baax moo la gën a woyof. Koy faral di wax, doo leen gis mukk ñu woote dara. Sëñ bu mag bi mënoon naa woote lu ne, tur wu ne mënoon na koo woote, waaye ba mu demee ba am lam am lépp, ngay gis yaqulu li wajhillahi Abdullahi Abdullah xadimu man awsalahu lillahi. Dara rëy nekkul ci moom, Abdullahi, donte Abdullahi moo gën a kawe ci kii, waaye gis nga jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su waxee ba nga naan lu mu bëgg a wax sax foofu lay dellu. Gaaba maqaami an siwal baaqil qadim wa innani abdun xadimun laa yarim. Dara rëy nekku ci moom. Waaw, bu waxee ni Yàlla may na ba nga naan lu mu bëgg a wax, mu ne abdun xadimun mooy wax. Buy wax antal karim, waaye neewut anal karim, moo ne huwa karim, waaye buy tagg antal karim anal xadimu. Waaw, kon loolu woyof, ku la gën a diis moo la gën a woyof, ku la gën a diis ci biir. Xam ngeen sëñ Bay Jaxate nee na woon jura ki kër matta damoo, ragal Yàlla mata damoo, te ku ko am du ko damoo ndax dootul gis baax xam nga sax. Ki am ragal Yàlla ba war a damu dootul gis baax ci moom. Da jàpp ne yaroon na anfusahum dunal wara abadan. Fi ne nii ñi baax ñi dëgg jàpp nañ ni ñépp leen gën. Wa annahum lam yaliqu bil karamaat. Bu leen Yàlla joxoon karaama wala iyaaba sax dañuy jàpp ne yelloowuñ ko suñ boroom a baax rek. Xam nga kooku du ne man du ko wax de. Kon loolu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ne Yàlla sax leen saay mu waxeek moom noo xam ne day dàq loolu ci moom. Lay nashrakta la yahbatanna amalu. Dégg nga waxin wu diis a diis la. Waaw, fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Dégg nga kon ak lim koy fonk nga xam ne daanaka moom la gën a fonk ci àdduna. Kon comme xam nañ ko, li koy saafara nit li tax ngay xeebaate lum doon lan la war a doon. Nee na ñëpp a yam, ku wéet xam sa bopp. Maanaam nit bu fekkee ay yére la, col la, oto la, situation la, daanaka ku wéet rek xam sa bopp. Dégg nga, nee na kawewoo kenn, ndax nii nga mel kan moo la wax ne nii ngay faatoo? Xam nga yaa gën kii tey ci saayir, waaye ku la wax ne ci ngay faatu, kii nga xeeb ku la wax ne nii lay faatoo, kon teeyal. Am na ñu baax ñuy wax ne dafa am, day faral di wax ne dañ naan yuuxu dana jib fuñ ko foogewut. Xam nga loolu ab xuppe bu doy waar la. Ak rubba xabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar. Ku baax di ma wax ne ah xam nga loolu du gone de, du gone, du gone.
Ki ñuy wax naan rubba xabrin yuzaar wa sahibu fi naar, loolu dañ ci nit da ci war a jàjju, xam ne wóoragut dara xewaguddi dee yow deegoo sax ba bàmmeel di ñëw ba nangam nangam étape yi nga xam ne ëpp na 30 dara ak seegut. Sëñ Tuubaa daan na wax ne bàyyi leen ndamu bañ ne woon yow man xëyam démb lool. Waaw, xam ne daray ndamu rek bu nekk ci yow. Kon suñ borom tënk maanaam tëkku na lool, xam ngeen ne ci alxuraanul karim ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci aaya yu bari, comme ni nga ko waxee léegi. Waaw, nit xool fan mooy cosaanam. Annaasu min jihati tamsili ak faa'u abuhumu aadam wal ummu xawaa'u. Dégg nga, ñun ñëpp aadama ak aw mooy suñ ko. Kon lan moo jaral ci bu dee dara luy ndamu? Wa'lam bi annama tafawutu bil ilmi wa diin yakunu fasbira. Kon sëñ bi wax na ci lu bari, alxuraan wax na ci lu bari, duñ ci sore. Ñu ñëw ci aaw, mooy naw jëf. Feebar la. Nit koo xam ne nit ñi dañ ko daan bravo tàccu rek mu commencé, wala mu jëf rek jëf jëf. Xam nga jëf moo taxoon sëñ bi ne mucc ci waru moo gën a jafe ci àdduna, parce que nit ki nga xam daa def lu baax tubaarkàlla sellal ko te ba tey muccagut, xam nga kon waru jafe na, mucc ci waru jafe na. Mu ñëw ci aaw, maanaam aaw mooy koo xam ne daa jëf ba naw lim jëf. Waaw, nga xam ne tey du yëg ne sax def na dara. Nee na li ngay war a xam mooy jëf ji moomoo ko, yàllaa ko moom, ki nga ko defal xamoo num ko, benn appréciation la ci am moom suñu borom subhaanahu wa taala. Kon moomoo ko, dangaa def rek, moomoo jëf ji. Te it dangaa war a xam ne li la war sa diggante ak sa borom defoo ci dara. Wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Suñu borom toll na tolluwaay boo xam ne ak rëy na rëyaay boo xam ne nit mënta def ba yëg ne def na dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla nee ko lépp ñëw na, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan. Xanaa jeex na, fatxu ñëw na, nasru ñëw na. Lu mu ko ci tegal, fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ah, lu muy jéggalu tam jéggal ko lépp. Waaye loolu boo ko dee seetlu, suñ borom bu la teree nga def, da nga war a tuub. Su la digalee defoo, da nga war a tuub. Su la digalee nga def te defoo ko 100%, da nga war a tuub. Kon nit fu mu toll daa war di yëg ne ku am taqsiir la ci diggante moom borom. Nit ñi moom lañuy wax lu leen neex, nit ñi nag waaw fu ne mën nañ la faa àggale, waaye sa diggante ak sa borom bul nangu kenn dugg ci moom. Waaw, bu ci kenn dugg, ndax sa diggante ak sa borom la, bu ci dugg. Yaa dàq jaamu yàlla ak yaa def lii, bu ci dugal kenn, parce que li la war ci moom yëgal ne indiwoo ci dara ak lu mu bari bari bari. Te mën naa am jaamu yàlla gii nga doon naw am na lu ko yàq, lu ndaw yàq na ko te yëgoo, lu ndaw yàq na ko. Jaamu yàlla gi nga def lu mu rëy rëy mën naa am lu ndaw yàq na ko te yëgoo ko, te yaa ngi koy naw. Kon loolu lépp ku ko xalaat da nga xam ne mënoo fee def looy naw. Mën ngaa yaakaar ne yàlla nangu na ko, waaye waru naw li nga def. Loolu di feebar bu doy waar boo xam ne sëñ bi wax na la li koy faj. Mu ñëw ci ndéggtal. Ndéggtal mooy ba ngay jaamu yàlla jéem nga góorgóorlu ba kenn fekkewut, dégg nga, guddi jot na nga fay sa làmp di jàng alxuraan, kenn yëgu ci dara, moom daal jaamu nga yàlla, moom jaamu yàlla warkal bu sell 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 sell. Waaye nag ba nga xëyee nag, ba waxtaan wi neexee, la waaja doon def di naafila di naafila di sëlmal rek, di naafila di sëlmal, gone yi naa ko paabee ko mën a naafila, mu ne mooy woor laa ci boole. Waaw, si yoonu nit ñi. Loolu mooy ndéggital. Waaw, sa koor gi, sa loolu yoonu kenn nekku. Gis nga jaamu yàlla, seereel ko yàlla, wa kafa billahi shahidan. Lu jafe-jafe la nag, ak lu jafe la. Moo tax la mu waxoon léegi, delluwaat sa boroom ngir mu fajal ko, parce que lu lii ñuy wax ni man mi koy wax ak xam naa maa ci gën a doy waar, maa ci gën a kii, waaye ñu xam ne rek foofu la toll. Dégg nga, bu dee njistal nag moom moo gën a garaaw moom.
Njistal mucc moo gën a jafe. Xam ngeen ne Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadis, dafa am ñoo xam ne ñoom la Yàlla jëkk a àtte. Boroom xam-xam bu man alquran di jimbali nit ñi ci xam-xamam, ñoom la Yàlla jëkk àtte, wala iyaazu billahi, ngir mbir mu ci dugg mu yóbbu leen safaat ba, Yàlla ci Yàlla musal. Ak ku yor alal di ko jox ci yoonu Yàlla, ak ku daan aj, ak ku doon jihaad. Ngis sa la tax mooy boroom xam-xam bi dafa am xam-xam, am alquran, di jàng, di nangam, lu ne mu di ko def, waaye Yàlla taxut. Suñ borom bu ko wooyee ne ko yow de def nga nangam, def nga nangam, mu ne waaw def na, lu taxoon nga di ko def? Mu ne ko yow, mu ne ko déedéet, waxu dëgg de, da nga ko doon def ngir ne ak a neex baat, ak a mën a jàng, ak waxoon nañ ko. Fii nag boo fekkoon maa tax nga fekk fi yool bi daal di yóbbu safaan ba, comme taxuma nag haba an mansuuran, doy waala tul ba taragal la. Kii di joxe, joxekat boo xam ne fu mu gis lu baax joxe, joxe ni mu amee doole, su fekkee Yàllaa tax, di joxe, di joxe, di joxe, di joxe, suñu borom ne ko yow day joxe nga lii, def nga lii, def nga laa, def nga lii, lu tax nga daan ko def? Mu ne ko yaa tax de. Mu ne ko waxu dëgg, danga ko doon def ngir ñu ne ak a tabe, nit ñi waxoon nañ ko, loolay sag fay. Wala lim garaawe moo tax ixlaas, Yàlla nañ ci Yàlla. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin. Mbir mu am xutuura la, ndax xam naa buñ ci doon waxtaan benn waxtaan sax dana ba tàyyalloo nit ñi ci. Waaye gis nga lu Yàlla tax tuutatut, waaye lu Yàlla taxut lu mu rëy rëy du dara. Noonu nit day toll foofu, da ngay xam ne moom daal looy def néew ak a bari ne Yàlla tax, te soo ko defee fàtte ko te Yàlla tax. Moom njistal, sëñ bi nee na mooy ngay def dara jublu ca nit ñi, màggal la, wala nga ci jañ dara, wala nga ci xëcc dara. Xam naa ne doy na waar de jamono ji bu doy Yàlla kese. Xam ngeen ne hijra ni mu amee doole, hijra te xadis boobu wàccoon ci innamal a'malu binniyaati, hijra daa am doole, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay jóge Makkatal Mukarrama ca yéefari dem Madinatu Munawwara, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne képp koo xam ne danga gàddaay ngir Yàllaa ko yonentam, danga ci am Yàlla, danga ci am yonent bi. Koo xam ne dangaa gàddaay ngir leneen nag, loolee rek nga cay am, moo xam àdduna la wala soxna la, loolu rek. Am na nee na ci biir beneen ba itam damay faral di wax ne gis nga jàkkaarloog nit ne ko da ngay njësal, lu ko gën a wóori de amut. Wóorut de. Nit danga ko gis mu niru koy njësal, fekk ak sellal képp la. Nga gis nit mu mel ni kuy sellal, fekk njësal kat day njësal. Li ci am solo mooy nit ki am na ci koo xam ne tey su xëyoon mbooloo mi yëpp nekk ci jumaa ji, bu daal di jóg jàpp daal di julli ci digg jumaa ji, balaa julli bakkan bi dana ko fii boo fi jullee dañ naan da nga bëgg àdduna, mu daal di ko bàyyi, kooku day njësal. Moom xam na ne bu fi ne allahu akbar fii nit ñëpp dañ ne aka mën a njësal, xool ko rek, waaye teewul rek mu dem jàpp daal ne allahu akbar, bàkkaarkat yëpp naan aka gis nga ko rek, fekk moom aka sellal. Nga gis koo xam ne day ma ngi ci biirum néegam di julli, waaye moom waxu ko, waaye nag bëgg na it nit ñi xam ne day fanaane julli nag, bëgg na ñu xam ko, kooku day njësal, bëgg na ñu xam ko, bëgg ñu xam ko rek njësal la. Moo tax niveau bu kawe kawe la. Waaw, bëgg ñu xam ko rek. Sellal mooy jëf ji kenn amu ci ab cër ku sa borom subhanahu wa taala. Wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin, moom képp. Moo tax ñu tuddee shirk asgar njistal, ndax jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla danga cee boole leneen wala keneen, te suñ borom loo ko booleel mu dem bàyyi. Moom koy moom rek moo koy moom, boo ci boole kenn mu ci génn moom. Suñ borom kafewu ko, reewu ko, moom jëf ji moom na ko moom képp, moom kese moom, wala mu bàyyi la.
Kon foofu la toll. Ah, am na yu garaaw yoo xam ne xam naa ne nit kiy jaamu Yàlla masalan ngir bëgg a àgg ci Yàlla, nee na njistal. Ah, nga xam ne moom jëmmi jaamu Yàlla gi daal daa bëgg a àgg ci Yàlla. Du jaamul Yàlla ngir Yàlla. Suñu borom boo ko dee jaamu ngir moom, fu ko neex dana la fa yóbbu, sa yoon nekkul ci lee, dégg nga, ak yeneen. Am na koo xam ne bu ko neexee, maanaam yëf yi dafa neex ci moom. Am na koo xam ne mi ngi jàng xasida, fekk jàng xasida daa neex ci moom képp muy moo tax muy jàng, waaye jàngatu ko ngir jàmm. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Nit day góorgóor di def ak jàmm Yàlla, waaye day dema dema dem ndeysaan ba mujj defeetu ko def ndigal bàyyi tere, waaye da koy def léegi ngir da koo neex. Sëñ bi nee na njistal la. Nee na it kiy jàmm Yàlla ngir mën a bëgg am ay xar baax, moom daal da bëgg def ay xar baax karaama, nee na njistal la. Xam nga ne habl istiqaama da lañ ko Yàlla defal, xinil malaama, istiqaama bu ñëwee rek hablil karaama ñëw, waaye bul def loolu ngir loolu. Jëmmi yéene ji, yéene nag ci xol lay nekk, te xol suñu borom subhaanahu wa taala moo xam. Nee na njistal goo am na koo xam ne bu dajeek nit ñi day mel ni ku ragal Yàlla sëgg, ah, te xol bi maanaam yaram wu ragal Yàlla te xol bi ragalul Yàlla, nee na njistal la. Yaram wu ragal Yàlla te xol bi ragalul Yàlla njistal la. Am na safaan bi, am na koo xam ne yaram wi dara ragalu ci Yàlla, waaye xol baaka ragal Yàlla. Kooku kon lu naqaree xam la. Moo tax ma ne gis nit muy def dara nga ne day njistal, lu ko gën a wóori di amut, ndax suñu borom rek la. Kon diggante jaamu Yàlla googu day dafa def diggante nit keek boroom direct, yoon kenn nekku ci, nit ñi duñ ko àtte. Xanaa ñi nga xam ne Yàlla may na leen nag kashf, ñuy ay murabbuun ñoo xam day yare di tarbiya di saafara ay jàngoro, ñooñu suñu borom mën na leen may loolu ngir ñu yare ñoom, waaye du sax ngir xam ay.
فاز